Dikkati naa buruxlu ba dugg sempi génne kay fa yàllaaxu. Tribune yéen kaay naan maan moom Alassane Diop mii lii moo ko dal, dañ koo fal daar daar dage bu ministère de la pêche, ñu sempi ko ndànk tàbbal géej fa yàllaaxu. Moom mii di Alassane Diop dañoo jàppoon ne Pastef la bokk, ndeke yoo mani la ba nu yëree ay postam, moom Alassane day ab mouvement boo xam ne Amadou Ba la doon jàppale ci présidentielle yi yàggul 2024 bii. Ndeke Alassane ci boppam moo ko doon animé, jàppale gam doon jàppale bennoo nag di xeex Pastef, moom Alassane day moo ko tàbbal géej fa yàllaaxu. Sud Quotidien naan maan waxtu woowu procès ba nga xam ne doxoon na diggante Mansour Faye ak Mimi Touré te laaloon scandale fonds force Covid 19 yi, moom Mimi Touré jëf na gañe na. Délibéré bi niki démb la woon, tribunal bu Ndakaaru ci boppam sàkku daar daar nañu relaxé Mimi Touré, teg ko nag ci bonne foi. Moom Mansour Faye ñu tàbbal géej lépp loo xam ne ay demande la, ndax nee nañu nag c'est mal fondé. Benn ci avocat Mansour Faye ci Les Échos yéene kaay ne gile dogal day bizarre na mësu fee am, te xam leen ni nag lu mu xat-xat dees na def appel ci lii ndax jaarul yoon. Le Point ak ci naan man déet, ñoom avocat Mimi Touré yi kay ñoo ne waxeewu ko lu ñaaw, de bonne foi la ko waxee, te it la mu wax yër gis la. Bonne foi googee ñu sukkandiku ci daal di relaxé Mimi Touré. Maître Ousmane Thiam, avocat Mansour Faye, ne tribunal ci boppam la mu wax ci gàttal moom moo di Mimi Touré la mu wax amul. Maître Moussa Sarr ne tribunal bu Ndakaaru dafa gis ne moom Mimi Touré diffamé wul Mansour Faye. Maître Ousmane Thiam naan ko déet, moom juge bi ci boppam daf koo jéggal, ci njéggalam nag la bàyyee Mimi Touré mu ñibbi. Lii dong la ñu mën a jàngatee dogal gi nga xam ne jël nañ ko, maanaam la nga wax waxoo ko wax ju ñaaw, kon nag deesu la mën a téyee lenn. Maître Thiam naan waaye leneen it mën ngeen ko jàng ci dogal gi mooy ne comme Mimi Touré waxewu ko wax ju ñaaw, jàpp leen ni Mansour Faye it kon tribunal bi toppeewu ko benn yoon ne dafa sax-saaxe alalu askan wala mu jël ko. Mën na amit ne Mimi ña ko jox xibaar ya ñoo juum, waaye la ca am te des moom moo di na mu interpréter rapport yu Cour des comptes yi ameewu ne. Kon nag loo xam ne wax nañ ko te amul am na, te lii la tribunal bi daal di dëggal ni ki tey. Laas yéene kaay naan kon waxtu woowu moom Bougane Gueye Dany day ma ngay alerté ci république boo xam ne ay impôtier ñoo ko jiite di menacer nag investisseurs yi nga xam ne war nañu dugg si réew mi. Le Mandat yéene kaay naan kon jiital gëm sa bopp les jàmbaar ma ngay réagir nag ca Ousmane Sonko ma nga xam ne deltu na ginnaaw daar daar ca la mu waxoon ca franc CFA ga, tàbbal géej fa yàllaahu waxatun ko, xanaa kay daanaka booloo doon benn joyanti ko la ñuy wax. Tribune yéene kaay naan kon ma nga ñëwit moom Bougane ci dàqub docteur Cheikh Dieng bi, nee na ngir leeral mbir yi daal di leer nañ la war kay daar daar moom moo di ministre bii di Cheikh Tidiane Dièye daal di démissionné, ndax bataaxal bi nga xam ne liir nañ ko ci Source A te docteur Cheikh Dieng bind ko ministre am, ministre bi mel ni kuy weñ loxoom mu delti ginnaaw ci marché yoo xam ne joxe woon na ko jox ko ñoo xam ni nag ay entreprise la yu mu bëggal boppam. Lii bu doyul ngir jëwrin gi ànd ci ay gindi laataa lool démissionné luy doy, ñu ne déeta waaye ñu jël docteur Cheikh Dieng tàbbal géej, xaaruñu ko sax mu démissionné. Waxtu woowu ña nga xam ne ñoo fay liggéey def tekk di xaarandi nag ka nga xam ne moom la ñuy jébbal poste bi. Le Quotidien naan maan boobu it chamboulement diplomatique dina am ci réew mi, ña nga xam ni ñoo nekk ci yeneen réew bu boo ñu waajal seen bopp, ndax fi mu toll nii nag coppet ci bii teg ci bee jëm ci ñoom la ñu jëm. Lu toll ci 20 ci ay ambassadeur ak i consul daar daar woo nañu leen di xaarandi nag ñeneen ñoo xam ne dees na leen woo. Le Soleil yéen kaay jox kàddu Boubacar Camara waxtu woowu mu naan reddition des comptes gii nga xam ne woote nañ ko nekkul loo xam ne da ngay tëb rek def ko, waaye nag danga koy def ndànk-ndànk ba jot la nga bëgg. Ay député ci réew mi jël nañ sañ-sañ goo xam ne moomuñu ko, te it ngir saafara crise yi nga xam ne am na ci Assemblée nationale mënta jaar lu dul seyal Assemblée nationale googee appel candidature yi. Boubacar ne am na loi yu ko mën a tënk, waaye war nañoo tàbbi jëm ca daar daar. Bés bi Le Jour naan kon déet, desal kay ci coowal Assemblée nationale gi, ndax nag saisir nañu Conseil constitutionnel, waaye daanaka lamberloo na nit ñi rek, ndax bataaxal gi bëgg xam ban date moo baax ngir seyal Assemblée nationale la, wala it daar daar mënees na ko fi seyal amal parrainage dellu dem ci ay élection. Sanu jonn ne 10 fan yenu mayoon président de la République weesu na. La jaaxal nit ñi kay mooy lan moo tax boobaak léegi yeyul yàbbiwul. Njaga si laa ne mënees na amal ay législative anticipée ci mi novembre gii ngir mën a adopté budget yi ci weeru décembre. Les Échos yéene kaay mel ni ku naan kon du yomb de, ndax Assemblée nationale ci boppam xaar na tontu njiitum réew mi boobaak léegi France daal di xidéem. Moom assemblée ci boppam jëli responsabilité am, woote nañu ab réunion, convoqué bureau bi ni ki tey jii. Lan ca jublu nag moom moo di tàmbali waat beneen session extraordinaire ayu bés bee ñu jëm, ñu fas yéene soobu nag ci modification bu règlement intérieur bi. L'info yéene kaay naan kon des tensions diggante sayel Assemblée nationale ak organiser ay élections législatives anticipées. Tension dëgg la, pouvoir bi am na avantage ci 54% boo xam ne am na ci élection yi, nguufaan ci calendrier électoral bi ak promotion yi nga xam ne mi ngi koy defelaate yeneen personnalité mën a bokk ci seen langue. Waaye nag coow laa ngi ci élection présidentielle ak élection législative bokkul, ndax mbir mi daanaka mënees na ko méngaleeg yëfi localité, te danger intercoalition it am na, ndax boo xoolee la am ca Yewwi Askan Wi Wallu moo naroon tax Benno Bokk Yaakaar naroon ñàkk majorité parlementaire. Attention yi te it bu ñu duggee ci élection daar daar législative yi wure la rek, mën nañoo am ndam lu rëy, waaye it mën nañoo tax ñu ñàkk état de grâce bi nga xam ne am nañ ko, perte confiance électeurs yi ci weer yu njëkk yoo xam ne nañu yoree nguur gi ànduñ ci ak moom. Source a naan kon alliance mi ngi taxaw ci élection législative yi diggante Wallu ak Pastef la ña ngi koy togg. Jibril Sakho naan Karim Meïssa Wade mooy taxaw ci boppu liste nationale bi, ndax moom ak président Diomaye ñi ngi wax ci téléphone. Loolooy wane ni moom président Diomaye ci boppam la muy wax ak Karim Meïssa Wade ma ngi koy wax président parti ba Ousmane Sonko. L'Observateur naan kon ci wàllu yoon, jàppal ni Conseil supérieur de la magistrature woote nañ ko niki tey, ay coppite it war a am. Thierno Alassane Sall ci Tribune yéene kaay naan kon digoon nañu ab république boo xam ne royukaay lay doon. Nan ko ba ko yëkko ci Tribune yéene kaay naan kon déet, yow sa parti ngay tas di Thierno. République des valeurs ñàkk na Mamadou Aw ma nga xam ne cadre parti bi la woon ca diwaanu Géejawaay, nee na tekki na ndombal tànkam. Tribune yéene kaay naan kon waxtu woo it accident yi nga xam ne mi ngi am ci tali bi, moom Ousmane Sonko ma ngi ca joxoñ ger yi nga xam ne mi ngi am ci agent de sécurité yi. Walf Quotidien naan ko déet, Ousmane Sonko kay dafa xam le ni accident yi nga xam ne am na ci réew mi diggante takk der yi la, ña nga xam ne ñoo war a def visite technique yi, waaye tam parc automobile bi nga xam ne màgget na ba jéggi dayoo, loolu lépp joyanti rek, ger ci boppam mooy jeex ci réew mi fa yàllaahu. Yéen kaayib des média bi naan laaj bi mooy ci wàllu politique, fan la gaa yi daw làqu? Ani Idrissa Seck, ani Mame Boye Diao, ani Aly Ngouille Ndiaye, ani Moustapha Diop, ana Doudou Ka? Yéen kaay bi naan man gannaaw présidentielle yi ca la ñu takk jóg, kenn gisatu leen. Direct News mel ni ku naan man Amadou Ba moom ma ngay doxal. Laaj ba mooy lan la nar ci réew mi? Assumé gul responsabilité politique am, waaye mi ngi wër këru diine yi diggante Touba, Tiwaawoon, Thiénaba, waaye tam ci archevêque bu Ndakaaru, dana dem ca ñas yéene ca kaw la. Laaj ba mooy ëllëgu politique am ba mu nekkee di biiju, lan la am nar ci réew mi? Vox Populi naan kon li ñu war a wax ci réew mi mi ngi de mooy taalibe yi nga xam ne ñi ngi faatu ci réew mi, faatu yoo xam ne daanaka mitti na, bëri na. Benn taalibe bu am 6 at niki démb moom la oto faat ca Kaolack, keneen ko am 13 at courant mas ko ca Touba. Am na taalibe bu faatu ci charrette bu daanu ca Daara, am ku ñu fekkit mu faatu ci bassin de rétention. Ay bés bee ñu génn, juróom ci ay taalibe faatu nanu ci lakk goo xam ne mi ngi am ci daara ci Tiwaawoon. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yandoog jàmm.